Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jël ab nuyoo bu sell, di nuyoo lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullah, di ko jox ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi. Waaye balaa loola, dañ cay jiital alxalifatul aam al Cheikh Muhammadun il Muntaqa, di ñaan Yàlla guddal aw fanam, wéral ko ba mbooleem naa li nga xam ne am na ko ci yoon wi, mu eggale ko ak mbooleem ñi nga xam ne teg nañ tànk fam teg tànkam. Ginnaaw ba ñu nuyu mudiru bërëb bi, Cheikh Abdul Ahad, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, mboolem naa léegi yépp mu egge ko ci jàmm, incha Allah. Noonu la ñuy def, daa di nuyu sëñ bi nga xam ne moom lañ war a séqal jotaay bi, di Sëriñ Ibrahima Kebe, nga xam ne tey jii moom lañ war a séqal jotaay bi. Jotaay bi nag du wuuteeg nam daan amee, ndax ku ne xam na ne depuis koor gi tàmbale ba léegi, tàmbale nañ ko daaw sax, waaye noonu lañ koy wéyale depuis koor gi tàmbale ba léegi. Chaque heure bi ginnaaw tàkkusaan dañuy def ay muxaadaraat yoo xam ne jàngale rek mooy jubluwaay bi. Loola nag du wuuteeg nam daan amee, noonu rek lay amaatee. Tey nag ñu war cee dalal a Cheikh Ibrahima Kebe, nga xam ne boo ma doon laaj mooy kan, dama lay wax ne Serigne Ibrahima Kebe mooy aw turam, way juróom bu góor di Alxaaji Moodu Kebe, way juróom bu jigéen di Soxna Muslimatu Mbakke bintu Cheikh Mouhamadul Fadal. Mi ngi ganee àdduna fii ci dëkk bi, dëkk bu sell bii di Touba. Ginnaaw ba nag fi la dalee alquran, waaye nag jaar ci ay daara yu baree baree bare yu fasanti ko, waaye nag fi nga xam ne fa la mokkalee mooy ca Jurbel, fa la wattoo alquran. Ginnaaw ba mu fa jógee, mu ñëw ci daaray Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal, beqee fa, waaye bindee fa kaamil, waaye tamit tàmbalee fa njàngoom xam-xamam ci loxol Serigne Khalil Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal. Ginnaaw ba bam jàngee lu ëpp ci majalis, comme niñ ko xamee fii rek ci dëkk bi, njàngum majalis. Ginnaaw ba ci la dugg ci école yi, yenn ci école yi, jaar na yenn ci école yi, bu ci mel ne ca Ndaam ak yeneen ak yeneen. Ginnaaw ba ca la dem Mauritanie, ca la dem Mauritanie, fa la amee licence ci atum 2018. Ginnaaw ba nag ci la dellu si fii ci dëkk bi, waaye nag am na ci ay bërëb yum jaar, fu mel ne daan jàngale alxuraan fële ca Kajoor. Loolu nag doonoon atum diggante 2019 ak ba 2020. Instant bi nag ci tàmbale maak 2021 ci la dellu si fii ci dëkk bi, sos daaray boppam joo xam ne da cay jàngale alxuraanu karim ak xam-xam. Kon daal da ngay xam ne loolu parcours bu rafet la ci wàllum xam-xam. Da ngay xam ni kon kii buñ ko invité fii yàlla na, buñ ko defee war na, buñ ko defee it war na. Kon nag tey dañoo war a ñëwal ci thème boo xam ne thème bu am solo la, boo xam ne bu méngoog jamono la, bu ñu war a xam la, muy at tasawuf bayna al asil wa daxil, xam wala naam wa daxil. Maanaam kon incha Allah moom bu ci xasee xuus rek, incha Allah danañ xam mooy lan bu soobee suñu borom. Kon dañuy jox sëriñ bi rek, incha Allah, mu nuyoo, dugg ci waxtaan wi direct ngir njëkkanteeg waxtu wi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi nuyu bu baax tey siyaar, di am mbégte bu baax ci ñëwaat fii ci jataay bi, Jataay xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy boole ci waxtaanu koor yi, di ci dundal weeru koor, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi al xalifatul am di taifal muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, sàmm ko te aar ko ba li nga xam ne mi ngi koy yéene liggéeyal sëñ bu mag bi ci xam-xam ak ci lislaam, Yàlla suñu borom mottali lépp sëñ ànd ko moom. Li ko noonu noonu lañu ziare bu baax sëñ Abul Baraka mi nga xam ne moo nekk ci njabootu Cheikh Mamadou Fadel gépp ak ay rakkam ñëpp, di leen ñaan suñu borom yàggal leen fi. Li ko noonu ñu ngi ziare bu baax ki nga xam ne moo nekk kilifa jataay bi, bërëb bi, sëñ Abdoulaye Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sàkku xam-xam. Li ko noonu ñu ngi ziare bu baax suñ mag, suñ kilifa, suñ Daam Kebe bi nga xam ne toggoo coono bàyyi ko fa këram ñëw fi teewe jataay waxtaan, ñu ngi koy jégalu bu baax coono yi te di ko ziar bu baax ak njabootam gi fi nekk ñëpp. Li ko noonu ñu ngi ziar bu baax sëñ Moodu Mbàkke bi nga xam ne ñoo ànd, mu doon koo xam ne moom it xam-xam rek ko ñor, ñaare fu ñuy jëm ci yëngu-yëngu xam-xam yi ñoo fay ànd. Koy ziar bu baax. Di ko noonu ñu ngi ziar ñëpp ñi nga xam ne ñooy topp jataay yi, di ko topp ci jumtukaay xarala yi wuute yi, ñëpp ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di jégalu baax it tardé gi, xam naa nekkoon ci njàngale mi yooyu moo ñu tënkoon. Thème bi ñu war a waxtaane nag mooy at tasawuful islaami bayna al asil wa daxil, mooy tasawuf ci lislaam ak li ci bokk ak li ci bokkut. Buñ ne at tasawuful islaami, dana aajow ñu leeral lan mooy tasawuf ak tasawuf ndax amoon na ci lu dul lislaam. Ndax buñ ne at tasawuful islaami, tasawuf ci lislaam li muy tegtale mooy kon lu dul lislaam am na tasawuf. Asil mooy lu cosaane ci tasawuf, mooy li ci bokk. Daxiil nag mooy li nga xam ne da cee dugg. Kon su boobaa danañ aajoo xam ne ñetti baat mooy at tasawuful islaami, al asil, ak daxil. Waaye dañuy njëkk a xam ne asil ak daxil ba noppi, comme ñoom ñaar seen wax moo gën a gàtt, doog a ñëw ci at tasawuf ak la ca nekk. Ak daxiil ak asil ñaari baat la yoo xam ne seeni maxanaa dafa safaanoo, maanaam boo xamee kenn ci ñoom ñaar xam nga ka ca des, ndax kenn ci ñoom ñaar boo ko xamee rek maxanaa mu yor safaan bi moom la yor. Al asil mooy lu cosaanu ci mbir, waaye ak daxiil mooy lu ca dugg te bokkut. Tasawuf nag comme xam-xam, comme méthode bu ay nit di jëf di dund, comme gëm-gëm, am na lu cosaane, am na lu ci bokkut. Te loolu niñ koy xamee mooy tasawuf jii ñu dund, buñ ko jëlee delluwaat ak moom ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamonoy saxaaba yi, taabiin yi, ba ca jamonoy ñoom Xasan al Basri ak ca borom xam-xam yu jiitu ya, danañ gis ne tasawuf boobu ñu doon dund, buñ ko comparé ak jamono ji tasawuf bi ñuy dund, danañ gis ne lu bari am na lu ci rax, lu ci bokkut. Même diine ji ñuy dund sax, nga xam ne l'islam bi sifa amma, buñ xoolee ci jamono yonent bi saa dañ gis ne na ko saxaaba yi doon dundee ak taabiin yi ak yonent bi si boppam, bu ñëwaatee suñu jamono ji dañ gis ne manqué na. Am na ci jumtukaay, maanaam am na ci xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne kenn fonkatu ko, am na ci yoo xam ne bàyyi nañ ko, waaye am na luñ ci raxa rax ba mujj bokkut ci. Lañ ci rax nag moom mooy daxil, lañ ci raxut te mbokk ci loolu mooy asil. Loolu mooy teqale diggante ñaari baat yi. Tasawuf baat bi, baat bu bëri wuute la, lan lay firi? Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan wax na, wax nañ ci daanaka lu ëpp 1000 wax ci tasawuf lan lay firi. Liñ ci wax daanaka mën naa ne ëpp na 1000 wax. Ñii ne mi ngi jóge ci saf, mi ngi jóge ci suuf, te danañ ci egsi. Waaye bu ñu ne tasawuf al islaami, tasawuf ci lislaam, kon loolu li muy dégg mooy leneen lu dul lislaam am na tasawuf, yeneen diine yi. Ndax su boobaa kon day aajoo ñu xam lan mooy tasawuf, mooy ndax tasawuf aw yoon la wu nit ki di jaar di tàggat bakkanam, di sonal bakkanam. Te loolu boo demee ci diine yu bëree bëri da nga ko ci gis. Da ngay gis ñoo xam ne du ñuy jullit sax, waaye dañuy dem di sonal seen bopp, di beru ci àll ba. Moo xam ñiy jaamu ay xërëm lañ, ñeneen ñuy jaamu, am na ñoo xam ne dañuy xiif, la ñuy jaamu da leen di jaral ñu beru ci àll ba. Ñooñu xaw nañoo nuroog sufiyanke yi aw doxiin ci sol yére yu ràpp, gàddaay bànneexu àdduna, dogu ca lañ nekk. Même li ñuy wax ay labbe nga xam ne duñ am soxna, duñ am dara, dañuy jox seen bopp église bi, nga xam ne suba ngoon ñu ngi ci église ba. Ñu mel noonu am nañ lu ñu xaw a nuróole ak tasawuf.
Waaye nag waa tasawuf li leen wutaleeg ñoom mooy rabbaniyatul maqsad, mooy ñoom li ñuy def Yàlla suñu borom moo tax ñu di ko def. Loolu moo leen wutale ak ñeneen ñu dut waa tasawuf ci jëf, te loolu bu ñu duggee ci biir waxtaan yi dana ci gën a leer. Tasawuf ab pàcc la boo xam ne mënut a pàcc ci diine lislaam, ndax diine lislaam ñett la. Sëñ Tuubaa waxoon na ci tasawuf sax ne aqsaamu diine rabbina al imaanu wa baadahu al islaam wal ihsaan. Diine ñetti xaaj la: imaan, lislaam, ihsaan. Mu daan ne imaan mooy tawxiid, islaam mooy fiq, ihsaan mooy tasawuf. Kon tasawuf jàngoon nañ ko ba ñuy jàng tasawuf di saxaar lañ ko jàngoon, mooy an ta'budullaha ka annaka tara in lam takun tarahu innahu yaraak, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, soo ko jaamu soo ko gisul nga xam ne moom mi ngi lay gis, comme ni nga ko jànge woon jàngale woon ci tasawuf di sixaar ci buntu bañ doon wax ihsaanukum, mooy baabu fil ihsaan. Tasawuf moomu dafa am xadis boo xam ne Sayyiduna Omar ak yeneen saxaaba dañoo toogoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu toog bi si ak jenn waaye daal di dikk rek ne ñu xeet ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog, mu ñëw ba jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog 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 jël ay óomam sës ko ci óomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj ay laaj ne ko lan mooy imaan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko liimaan mooy nga gëm ne Yàlla amul benn buur bu dul Yàlla, gëm bis penc yi, gëm malaayka yi, gëm dogal bi, gëm yonente yi, juróom-benn. Mu ne ko dëggal nga li nga wax dëgg la. Ne ko lan mooy islaam? Mu ne ko islaam mooy nga seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad ndawam la, di julli julli juróom, di woor weeri koor, di joxe asaka ci sa alal, di aj màkk soo ko mënee. Waa ji koy laaj ne ko dëggal nga, di ko laaj ba noppi te su ko tontoo mu ne ko wax nga dëgg. Laaj bu mujj bi mu ko laaj dana ko lan mooy ihsaan? Mu ne ko ihsaan mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, nga xam ne boo ko gisut moom mi ngi lay gis. Lixsaan jooju nag yaatu gim yaatu tax na nekkul luñ tënk ci ay pàcc, ndax xam nga lislaam maam ihsaan jooju laa wax, lislaam dañ koo tënk ci juróomi pàcc, mooy nga seer ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad ndawam la, julli waxtu juróom, woor weeru koor, joxe asaka, aj màkk ci ko man. Imaan ñu tënk ko ci juróom benn xaaj: al imaanu billahi wa bil malaayika wa bil rusul wa bil kutub wa bil yawmil axir wal xadar, mooy juróom benn ponk yi. Yooyu benn bu nekk tënk nañ ko, waaye bu dee ihsaan dafa yaatu yaatu goo xam ne bëri ay martaba ci biir, bëri ay daraja, moo tax kenn tënk ko. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkee daal mooy nga jaamu Yàlla ba egg ci daraja joo xam ne lu dul Yàlla du tox sa xol, nga xam ne foo toll da ngay jàpp ne yaa ngi jàkkaarloo sa borom, même boo ko gisut ci say bët da ngay gëm ne mi ngi jàkkaarloo yow. Loolu nag nekkul daraja joo xam ne nit mën naa tëb rek egg ci, nit mënut a tëb rek egg ci daraja jooju. Bala jaa egg dana jaar ci ay jaarwaay yu bëree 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 bëri ba xëy egg ci li ñuy wax al ihsaan. Ihsaan jooju nag mooy tasawuf, nga xam ne benn pàcc la ci ñetti pàcc diine yi, nga xam ne kon diine ñetti pàcc la, tasawuf gii ñu war a waxtaane ci la bokk. Kon ngir waxtaan ci tasawuf, ba ma wax nañ ne képp kuy sàkku fànn, bépp xam-xam bu nit ki di sàkkoo xam, war naa ci njëlbeen nga xam fukki mbir yoo xam ne mënu koo ñàkk xam, ak fànn bu mën di doon. Gépp fànn goo xam ne yaa ngi jug ngir di ko sàkk wala ngir jéem koo xam, wax nañ ne am na fukki mbir yoo xam ne da nga ko war a xam ba noppi. Waaw, dañ ko tënkoon ci ay bayit ne man raama fannan fal yuqaddim awwala ilman bi haddihi wa mawduin tala wa waadiin wa nisbatin wa mastamad minhu wa fadluhu wa xukmun yu'tamad ismun wa ma afaada wal masailu fa tilka asrun lil muna wasailu wa baaduhum minna ala al baadi iqtasar wa man yakun yadri jamiha ibtasar. Mooy fukki mbir yoo xam ne fànn gooy jàng bëgg mu leer ci sa bopp, fukki yi da nga ko war a jéem a xam. Soo ko mënta xam, am na ca yoo xam ne war nga ko, boo ko xamee mu doy. Ba ci jiitu mooy alxadd, mooy xamle jëmmi li ngay sàkk mooy lan. Tey ji misaal, da ngaa bëgg a jàng fiq, da ngaa bëgg a jàng tawxiid, da ngaa bëgg a jàng tasawuf. Fiq googu ak tawxiid jooju ak tasawuf jooju, xamal mooy lan ba noppi. Nit du jug di sàkk lu mu xamul mooy lan. Ginnaaw bi nga xamee tasawuf mooy lan, ban àtte la yor, lan mooy àtte tasawuf, ginnaaw loolu ci lan la tasawuf di wax, ginnaaw loolu tasawuf mii ñu waxtaane ak di ko sàkku ban njariñ lañu amal. Xam-xam bii may sàkku man, ndax am na xam-xam yooyu xam am na njariñ. Sëriñ Tuubaa wax na ko, nee na am na ci xam-xam yoo xam ne nit ki bu ko jàngee lam cey jëlee mooy xol bu wow Am na ci xam-xam yoo xam ne dañoo araamal ku ko jàng. Kon xam-xam yi nga jàng war ngaa xam ban àtte la yor ba noppi, kan moo ko créé, nan la def ak yeneen xeeti xam-xam yi, ban solo la am. Am na xam-xam yoo xam ne nit ki mën na koo jàng yàgg ci loolu te amul benn njariñ, maanaam bu ko jàngee ba noppi amul benn njariñ bu mu koy jural, du gis ku ko ci laaj masala, te bu ko nafarul mën na ko fàtt. Nga xam ne 10 tomb yi boroom xam-xam yoo xam ne képp kuy sóoru ci ab xam-xam, bu dee boroom xel la, war na koo njëkk a xam. Yooyu nag am na ci yoo xam ne duñ topp yëpp, waaye am na ci yoo xam ne danañ ci jël par benn di ko xool ci suñu xam-xam bi ñu war a waxtaan tey. Ba ci jiitu mooy xam-xamu tasawuf mooy lan, jëmmi tasawuf fan la jógee, lan mooy tasawuf ak lan moo tax tasawuf ci diine lislaam. Tasawuf baat bi mi ngi jógee ci, ñenn ñi nee nañ mi ngi jógee ci ak suuf gi firi karaw xar. Xam nga karaw xar la ciy jóge suuf lañ koy tudde ci làkku arab, wuuteeg lëg ak gileem nga xam ne lay jóge ci ñoom kenn du ko tudde suuf, waaye lañ koy tudde mooy wabar. Li ibilin wa arnabin yu'zal wabar wa li niaaji suuf wal baaqi shaar. Keneen ku am karaw nag ku dut yii la nga yor shaar lañ koy tudde, mooy doomu aadama. Karaw doomu aadama ci arab shaar lañ koy tudde. Bu dee karaw xar ci arab ñu di ko wax as suuf, bu dee karaw gileem ak lëg nag yi ni mel ñu di ko wax al wabar. Am na ñu ne baatu suuf googu comme yére yi ñuy sol muy suuf, muy yére yu weex yi nga xam ne mutasawifoon nekk dañ kaa sol, muy yére yoo xam ne day yére yu ñàkk solo, nga xam ne ñi dëdd ñoo koy sol ci masalan jamono yi nga xam ne lu ci mel ne perkaal ak yu mel noonu, ñoom dañoo géddoon àdduna. Te loolu li ko waral danañ ci egsi buñ egsee ci tasawuf bi muy sosu, lan moo tax niti tasawuf yi siiwee foo leen gis ñuy sol ay yére yu oyof, di sol ay yére yu weex, di sol perkaal wala di sol yére yu ñàkk solo. Yére yi ñu daan sol nga xam ne moo doonoon suuf danaan doon yére yu ñagas ba noppi doon yére yu suufee, nga xam ne bu doon suñu jamono daanaka mooy perkaal wala ñu mel wala popeline, nga xam ne ñoom dañ ko daan sol ba siiwee ko, ñu leen daan wax as suuf yu. Ñenn ñi ne mi ngi jógee ci as safu, maanaam sàppe gu njëkk gi, ndax ñoom nit ñu baax ñi kat dañoo fonk julli, fonk jaamu Yàlla, ba bu julli jotee ñoom ñooy jiitu ci sàppe gu njëkk gi, bañ miinee leen ko tuddee leen as saf, di leen ko askanale. Ñenn ñi ne, ndax ñenn ñi ne mi ngi jóge ci as suffa. As suffa bu ñu ko waxee aw nit lañu woo xam ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ gàddayee ñëw Madina dañoo doonoon way ñàkk. Abu Hurayra ci la bokkoon. Ñooñu nag ñu tabaxal leen ab koñ ci wetu jàkka ji mu tudd as suffa, ñoom ñu fa daan dëkk, nga xam ne ñoom amuñu alal, amuñu dara, nga xam ne dañoo bokk ci jullit ñi nga xam ne bi ñu gàddaay dañoo nangoon seen alal, nga xam ne buñ masaana xare ji ñu dem xare ji, buñ paree ñëw dëkk fa, ku am sarax wala dara dem jul leen. Ñu doon ay nit ñoo xam ne jaamu Yàlla ak ci yooyu ci lañ nekkoon. Am ñu ne mutasawifoon yi ñooñu lañ leen di tudde, moo tax ñu di leen wax as-suufi. Am ñu ne mi ngi jóge ci suufiya gi firi xikma, ma bëgg xam-xam, ndax mutasawif day nekk nit ku bëgg xam-xam, fu mu toll di gëstu xam-xam. Ñu jëlee baatu suufiya gi nga xam ne ci gerek mooy firi ku bëgg xam-xam, ñu tudde ko ko. Waaye ci gàttal li ci Sëriñ Tuubaa wax rek moo ci am solo, mooy summa istiqaaqu kalimati tasawufi muxtalafun fiihi, wax ci, wax ci, wax ci ay wax a wax wax, fa qiila suffatun wa qiila safu wa qiila safun qiila suufun faqfu, wax ci ay wax yu bëree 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 bëri ba ne wa qiila xayru si wa kullun minhumu burhanuhu indahu mustaxsan. Wax ko wax a wax bi si yàgg mu ne waaye yooyu yëpp tudd gi amul njariñ. Am na ay wax yuñ ci wax yoo xam ne bu ñu ko toppee kii nee na nii, kii nee na nii, mën nañ cee tudd ba tudd ci junni wax, waaye junni wax yooyu amul solo. La am solo mooy wax ji ki ñu koy wax nan la mel. Moo tax mu ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamin, comme ni nga ko waxee ci masal bi ñu naan fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al xalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar. Ne tasawuf dëgg daal, ab suufi dëgg bu ñu ko waxee aw tur amul solo, waaye ki nga xam ne mooy boroom xam-xam bu jëfe xam-xam, nga xam ne dafa tegu ci siraatal mustaqim, jëngut jëm ndeyjoor, jëngut jëm càmmoñ, nga xam ne dafa dem ba mujj gi dafa bàyyi adduna ak waa adduna, nga xam ne dafa dem ba mujj gi ab dërëm aku doj ñoo yem ci moom. Waaw.
Comme ni Sëñ Musaa Ka di wax Sëñ Tuubaa ne wurus xàmmeewu ko dinaar, nga xam ne kii day jaamu Yàlla dem ba egg ci ab dërëm aku doju suuf xàmmeewu leen. Sëñ bi nee na képp koo xam ne dem na ba egg ci moom jama daraja jooju, kooku mooy mutasawif. Waaw, wa man yakun kazaaka fa huwa suufi illa fa soo daawa ala al maaruf. Képp koo xam ne nii ma wax nii la mel, kooku mooy ab suufi. Képp koo xam ne nag lii ma wax melu ni, kooku daal kuy wax di dem la rek, waaye dëgg-dëgg sori naa ak waa tasawuf. Kon Sëñ Tuubaa li wax mooy ab tasawuf, ab suufi yi mooy koo xam ne dafa sàkku xam-xam ci yéene ju sell, jëfe ko, di ko tasaare, tegu ci yoonu Yàlla, guddeeg bëccëg mu nekk ci, jéngul jëm ndeyjoor, jéngul jëm càmmoñ, dem ba boromam gënal ko lépp, mu dem ba adduna ak ñàkk adduna la yemale. Sëñ bi nee na kooku mooy mutasawif dëgg. Nee na keneen koo xam ne gis nañ ko muy woote woo tasawuf te la muy woote sori nag lii, kooku day woote woo rek, waaye la muy woote dara du ci tasawuf. Waaw, wa man yakun zaaka ala wa man yakun zaaka fa huwa suufi illa fa soo daawa ala al-ma'ruf. Ku mel noonu mooy ab suufi, waaye ku wuuteeg lii mooy kooku du ab mutasawif. Tasawuf googu nag wax nañ ne kuy sàkku xam-xam, xam-xam bu mu war a doon, war ngaa xam ban àtte la xam-xam boobu am. Xam-xamu tasawuf ban àtte la yor? Lan moo tax ñuy jàng tasawuf? Ñoo xam nañ ne fiq bi ñuy jàng dafa séddale ko ñaari xaaj. Daa am na ñuy wax fardu ayni, am na ñuy wax fardu kifaaya. Fardu ayni mooy jullit bu nekk da nga ko war a jàpp jàng, na ngay jàppoo, na ngay jullee, na ngay woore, dem Màkka, joxe asaka. Yooyu jullit bu nekk dalaa war nga xam ko, nga xam ne fardu ayni la, kenn mënu la ko defal. Am ci yoo xam ne fardu kifaaya la, bu ko ñuy defee mu wàcc ñi, lu mel ne jullee néew yi, xare bu xare amoon, bu yenn jullit di demee mu wàcc ñi des, sàkku yenn xam-xam yi, xóotal ci xam-xam nga xam ne warul jullit ñëpp, bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñi des. Xeetu xam-xam yooyu, atte yooyu ñu yor tasawuf ni ki noonu, noonu la yoree atte fardu ayni. Tasawuf fardu ayni, maanaam nit ku nekk dalaa war nga doon ab suufi ci déggin, maanaam nit ku nekk dalaa war nga doon ab suufi. Sëñ Tuubaa day wax ci Masaalikul Jinaan ne ama tasawuf fa fardu ayni la dal Ghazali bi gayri mayni. Tasawuf ab àtteem mooy fardu ayni la, nit ku nekk dalaa war nga doon ab mutasawif, fardu ayni. Lan moo tax tasawuf doon fardu ayni? Mooy doomu aadama bu nekk dafa am ay ayib bakkan, ay ayib yu nekk ci moom, ay maanaam rëy, bëgg àdduna, ak maanaam nay, tayyel, soxor, yu mel noonu, jukko yooyu comme ni ñu ko jàngee ci téere Sëñ Tuubaa yi, yéem jëf di gisal ak xel noonu, jukko yooyu day am ci doomu aadama. Jukko yooyu nag mutasawifoon yi wuute nañ ndax nit ki da koy judduwaale wala da koy dab. Wuute nañ ci ndax nit ki ayib yooyu nekk ci moom mooy bëgg àdduna ak soxor, maanaam bépp ayib rek ci doomu aadama. Nit yi tasawuf yi dañoo wuute ci ndax nit ki da koy judduwaale wala da koy dab. Ñu séddale ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi ne ayib yooyu day dab doomu aadama, da koy dab, waaye du ko judduwaale. Nit ku nekk suy juddu day judduwaale set wicc. Ñu daal koy firndeele li suñ borom bi wax naan fitratallahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah. Doomu aadama buy juddu, buy gane àdduna, day juddu ci li ñuy wax fitra. Fitra mooy day set wicc, ab xolam dara du ci nekk. Nga xam ne waajuram li ko jur mën na koo def ab jullit, mën na koo def ab yéefar, comme ni ko yontu saa sa waxoon, képp kuy gën a ci àdduna ci yéen day gën a àdduna set wicc, na muy mel ak waajuram moo koy def. Kon loolu firnde na ci ne jukko yi day dab doomu aadama. Niki noonu ñeneen ñi ci des moom wax ne déedéet, jukko yooyu nit ku nekk da koy judduwaale. Ñu ne nit jukko ji nit ku nekk da koy judduwaale. Ñoom fan lañ ko teg? Dañoo waxoon ne bu fekkee nit ki dana mucc ci ayib yooyu, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du xar ab xolam di génne xol bi di ko raxas, di dindi li ci nekk ci ay cëri seytaane. Bu fekkoon nit ku nekk dana ci mucc, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ciy mucc. Ñu waxaat beneen firnde boo xam ne firnde xel la, mooy dañoo wax ne nit ki bu amoon am xar wala aw fas, ci misaal aw fas, yar ko ba màgg te tàggatu ko, wulliwu ko, doo ko mën a takk. Ngir mu mën a jariñoo fas woowu, faaw mu Wulli ko, takk ko saret di ko dawal ci àll wala mu takk ko puno wala lu diis ngir tàggat ko ba jukko yooyu nekk ci moom dañ. Nga xam ne kon jukko yi bañ ak yu ni mel, nit ki doomu aadama da koy judd, da koy gënewaale àdduna. Wuute boobu li tax ñu di ci taxaw mooy dafa am njariñ lu ci nekk. Ñii ne doomu aadama day judduwaale ayib yi, ñii ne du ko judduwaale. Wuute bi fi mu nekk mooy kon ki nga xam ne jihaat ak bakkanam ba dindi ayib yooyu da ko war, mooy ki nga xam ne ayib yooyu nekk na ci bakkanam. Léegi nag dindi ayib yooyu dafa war doomu aadama bu nekk, dalaa war nga defar sa bakkan ba jub tegu ci yoon. Ndax suñ borom ci alxuraan dafa giñ fukki ngiñ ak benn yu toftaloo, fukki giñ ak benn yoo xam ne ci benn bërëb la ko suñ borom giñ, mu doon fukki giñ ak benn yu toftaloo. Te fukki giñ ak benn yooyu lan la ci suñ borom di giñ? Mooy ku fexe ba sa bakkan defaru texe nga, waaye ku sàggane sa bakkan alku nga. Fukki giñ ak benn yooyu ba ci jiitu suñ borom dafa ne wa shams wa duhaaha wal qamari iza talaha wan nahaari iza jallaha wal layli iza yaxsaha was samaai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha. Fukki giñ ak benn yu toftaloo. Fukki giñ ak benn yooyu ba ko suñ borom giñee lan la wax? Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Ki defar bakkanam texe na, waaye ki sàggane bakkanam alku na. Fukki giñ ak benn yoo xam ne suñ borom li mu ci giñ mooy ki defar bakkanam texe na, ki sàggane bakkanam alku na. Kon defar bakkan ndakate fardu ayni la. Moo tax tasawuf doon fardu ayni ci nit ku nekk, ndax tasawuf la muy yittewoo mooy defar doomu aadama. Borom xam-xam day wax naan irfaanu amraadil qulubi wa sabab kullin wa ma yusiluhu aynan wajab lada alxazali wa laysa lazima zalika man ruziqa qalban salima minha lada gayri alxazali falxazaliyu yara amraadaha garaiza fi l aadamiyi wa siwaahu galiban fihi yaraha la sajaya lazima. Wa alam bi anna almaxwa xata la athar lahunna yabqa laysa fi tawxi albashar. Daan ne doomu aadama bu nekk xam jukko yi nekk ci moom, ci jukko yi safaan, jukko ju nekk la ko waral ak la koy dindi dafa war ci moom. Maanaam nit ku nekk dafa war ci moom mu xam ne man kat suñ borom nattoo na ma bëgg àdduna, bëgg àdduna nangam moo koy waral, nangam moo koy saafara. Moo tax bay jàng ñi jàng Masaalikul Jinaan dañuy gis Sëñ Tuubaa wax na ne doomu aadama am na nangami bakka, nangami noonu: saytaane, bànneex, bakkan ak nangam. Mu daan ne la saytaane am noonam fii lay jaare doomu aadama, fii la doomu aadama mën a fexe ba saytaan du ko fi jaare. Bànneex fii lay jaare doomu aadama, nit ki fii la mën a fexe ba doomu bànneex du ko fa jaar. Nga xam ne kon mi ngi lay wax ne ayib ju nekk ni mën a dalee doomu aadama ak nit ki nan la mën a fexe ba ayib jooju du ko dal. Ngir ñu bañ a taxaw ci loolu rek di ci guddal, kon tasawuf wax naa la ne la ab atteem mooy fardu ayni la, dafa war ci doomu aadama bu nekk mu defar bakkanam. Tasawuf jooju nag ndax amoon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala déet? Ah kay, amoon na. Ni nga xamee ne xeeti xam-xam yépp noonu la amee woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye comme jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo doonoon kilifa jullit ñëpp. Jamono jooja amut garaat bu nit mën a am bu ëpp saxaaba. Garaat bu nit mën a am bu dul saxaaba amut. Léeg-léeg da ngay gis ñi nga xam ne dañoo contre tasawuf, dañuy taxaw fi naan waaw tasawuf wérut ndax amutoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu amutoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam biddaa la. Su boobaa mën nañ laa wax waaw d'accord nañ ci loolu nga wax, lépp lu amutoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam biddaa la. Léegi ñaata mbir moo amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Bëri na. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amutoon aw nit wu taxaw ñu naan ñii ñooy ahlu hadis. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amutoon aw nit wu taxaw ñu naan ñii ñooy fuqaha yi. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amutoon aw nit ñu taxaw ñu naan ñi ñooy nuxaat ñi xam-xam-xam naxu. Te loolu fi ñu toll ñëpp d'accord nañ ci ne lii ñëpp ci d'accord, amul ñenn ñu ko weddi ne lii lu am la. Kon lan moo tax ñu weddi tasawuf? Tasawuf amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax tasawuf wax nañ ne la mooy ñetteelu ponk ci diine, ñetteelu xaaju diine. Xaaj boobu nag lu ñuy dund la, lu ñuy dund. Saxaaba yi ñoo jiitu woon ci ñu doon dund tasawuf. Buñ ba ñu toon guddal, danaa commencé topp ci saxaaba Aboubacar, Omar, Usman, Ali, kenn ku nekk ci ñoom jox la ci ay firnde. Saxaaba yooyu ñoom ñi ngi doon dund dëgg-dëgg tasawuf, waaye ci jamono jooju amutoon lu ñuy wax, duñu waxoon sañu ñu wax Aboubacar ab suufi la, Wala Omar ab suufi la, wala Usmaan ab suufi la. Lan moo tax? Mooy ñoom jamono jooju dañ fee fekk tur woo xam ne moo gën a màgg wépp tur, te mooy diw ab saxaaba la. Diw ab saxaaba la, tur woowu moo gën a màgg tur yépp, moo tax aaju wutoon ñu naan leen ñii ay suufi lañ. Ñoom saxaaba yi, yonent bi saa sallam moo leen yaral boppam, te yonent bi saa sallam bi mu yaree saxaaba yi, bi yonent bi jógee fi, saxaaba yi ñoom ñoo yar ñi ñuy wax taabiina yi. Taabiina yi nag, comme ñoom ñi yonent bi saa sallam ñoom yar, ñoo leen yar, te saxaaba yi yonent bi saa sallam moo leen seere, xam wax ne ñoom ñëpp Yàlla gërëm na leen, ñoom ñëpp nit ñi maandu lañ, yéen mel, ñoom ñoo yar sa taabiina yi ci yar bi leen yonent bi saa sallam yar. Taabiina yi nag, comme ñoom saxaaba yi leen yar, ñoom sens bi saxaaba yi am amuñ ko, ndax saxaaba yi yonent bi saa sallam lañ dundal. Taabiina yi ñoom sens boobu xaw nañ ko manqué, waaye am nañ sens tuuti ci ne ñi yonent bi saa sallam yar ñoo leen yar. Am ñeneen ñu ñëwaat nag ñu ñuy wax taabii taabiina, mooy ñi ñëw ginnaaw taabiina yi, te ñooñu ñu ciy mel ne imam Malik ci lañ bokk, imam Ahmad ibn Hanbal, imam Shafii, ndax bu dee imam Abu Hanifa moom ca taabiina yi la bokk, ndax moom mi ngi gën a àdduna 80 hijri yi, maanaam atum 80 ci ginnaaw gàddaay yonent saa sallam. Ci jamonoy taabiina yi nag, mooy jamono imam Malik ak jamono imam Shafii ak imam Ahmad ibn Hanbal, ci jamono jooju nag ci lañ gis mbir yi commencé soppi. Yonent bi saa sallam li mu fi bàyyi woon, saxaaba yi bàyyi ko fi, ci lañ gis ne loolu ndekete léegi am na lu ci commencé dugg lu ci bokk. Li ko waral mooy diine ginnaaw dafa yaatu, ndax xam nañ ne saxaaba yi ginnaaw bi doon nañ xeex di ubbi dëkk yi, fu ne ay saxaaba di fa dem di fa tasaare diine. Léegi nag kenn ku nekk ba ngay dugg ci diine ji da nga indaale sa culture. Ki doonoon ab ceddo ñëw indaale, donte jaamootul xërëm, waaye indaale ay aada yoo xam ne ci diine ji. Kee doonoon ki amee woon xam-xamu falsafa wala yu ni mel, ñëw na doon na ab jullit, waaye xam masalan ci misaal jamono ji rek nga gis ku tuub doon ab jullit, daan fekk li njëkk muy tuub da daan faj ci faj mu ñuul, mu mujj doon tuub doon ab jullit, waaye xam-xam boobu mu yoroon ba ko indaale waat ci biir diine ci. Ñu dem ba mujj gi jullit dëgg ñi ak ñi dul jullit ñi xàmmeetuñ leen. Ci jamono jooju bi nit ñi gisee yàqute googu fës ci jamono ji nag, ci la am nit ñu beru ñoom. Biñ beroo di jaamu Yàlla, nga xam ne ñoom lu baax lañ jot a nekk dañoo def beru, beru bàyyi àdduna ak waa àdduna ak xilaafa yeeg ñi xëccoo nguur, bàyyi leen ko, ñoom dem beru. Ñu leen daan wooyee az-zuhaad, mooy ñu dëddu ñi. Ñooña nag dem ba mujj gi am ay melokaan yu ñu melokaanoo ci bañ giñ bàyyi àdduna ak sol gi ñu sol am mbubb, mbubb yu oyof ak yu ni mel. Ci lañ dem ba di leen woowee waa tasawuf. Nga xam ne kon xam-xamu tasawuf fii la sosoo tur wi, waaye njëkk tur wi am, jëmm yëf yi am na fi ba noppi, ndax xam nañ ne tur lu ñuy sos rek la, waaye jëmmu jamono ju nekk moo fi jiitu aw tur. Mbir mën na fi am lu yàgg te du am tur. Tur day dab, da koy dab. Tasawuf amoon na fi ca jamono Yonent bi saa sallam, jaar ci jamono taabiin ba ci taabiin taabiin yi. Bi ñu demee nag ba nit ñi beru, ñu tudde leen ay mutasawif, ci la yëf yi doog a commencé nag, ñu naan léegi ah kon ñii ñooy waa suufi yoon yi. Foofu day am beneen ab laaj bu fi am boo xam ne aw nit dañuy ñëw daan ne la nan lañ mën a ñëwee tudde seen bopp ay suufi, askanale seen bopp ci turu yére? Te suufi wax naa ne mooy lan? Mooy li ñuy wax, li arab bi wax ngëndal, mooy yére yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci karaw yi xar wala yu ni mel. Lan moo tax ñu tudde seen bopp turu yére? Te ci diine ji am na ñu ñu tudde ay fuqaha, borom xam-xam fiq yi, am ñu ñu tudde ay borom xam-xam xadis, am ñu ñu tudde borom xam-xam naxwu. Ñoom lan moo tax ñu ñëw tudde seen bopp turu yére te tuddewuñ seen bopp turu xam-xam bi ñu nekk? Su boobaa li ñu tontu mooy tudde sa bopp turu yére wala turu mbir ma ngay nekk, loolu lu ñu xam ne ci diine. Boo jàngee ci Alxuraan da nga gis suñu borom wax ne is qaala al xawaariyuuna, xawaariyuuna mooy ñi àndoon ak yonente Yàlla Isa, suñu borom tudde leen xawaariyuuna. Lan moo tax mu tudde leen xawaariyuuna? Baatub alxawaariyu ci arab li mu firi mooy lu weex tàll, yére bu weex tàll. Ñoom dañoo melokaanoo woon melokaanoo woo xam ne fu ñu leen daan fekk daa am nañ daan meloo, ba suñ borom mujj tudde leen yére bi ñu daan sol. Waa tasawuf nag ñoom ñëw tuddewaat seen bopp turu yére bi nga xam ne miin nañ koo sole. Nga xam ne kon tudde gi ñu tudde seen bopp suuf yi di turu yére lu am cosaan la.
Ba ci des mooy dafa am beneen sew-sew bi ci nekk, mooy comme xam-xamu tasawuf day xam-xam boo xam ne tënkul ci benn xaal, tënkul ci jenn jamono. Ki xas ba sóobu, jamono ju nekk day toll ci ay étape. Ndax jamono ji mu doon murit, bu ñu waxee murit nag ci tasawuf, maanaam mi mooy képp ku bëgg Yàlla, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee: isil muridu laa yuridu abada siwa rida rahmaani xaysu qasada. Murit mooy ki ku jug rek bëgg suñu borom. Ci tasawuf, nit ki bi mu doonee murit, nga xam ne suñu borom mooy yitteem, jaar ci yoon wi, 100 wàccuwaay, 100 étape yi muy romb, te borom xam-xam tudd ko ne dana jaar ci 100. Nit ki bu xasee ba sóobu yoonu Yàlla di dox, dana jaar ci 100 étape yoo xam ne benn bu nekk faaw mu jaar fa ba maqaama moom mu wir ci moom, mu doog a jàll ba baa muy egg nag ci lu ñuy wax nihayaat, ba baa ñu mën a doog a wax ci tasawuf kii ab sëriñ la. Jaarukaay yooyu muy jaar, jamono ju nekk fu mu toll am na nu muy tudd. Léegi nag soo bëggee di ko tuddee xam-xam bi bëgg, maanaam tey jii bu tuddee murit nga tuddee ko murit, subaa nga tuddee ko saalik, ginnaaw subaa nga tuddee ko majzub, ginnaaw subaa nga tuddee ko wali, day sonn, da ngay maanaam da ngay sonn. Moo tax nga mujj tudde ko turu yére bi nga xam ne ñoom siiwee nañ ko rek. Kon cosaanal baatub suuf yi fii la jóge ak li ci nekk ci ay wax, waaye lii ñu ci wax bokk na ci li ci gën a wér. Xeetu wax ji, boo demee ci téere bu ñuy wax al-Luma fi tasawuf, te ku ñuy wax Abu Nasr as-Sarraj taalif, nga xam ne moom ma nga génn àdduna 388 ci gàddaay gi, maanaam ginnaaw 300 at ak 78 ci gàddaay bi sax, nga xam ne téere bi mu taalif bokk na ci téere yi njëkk a taalif ci tasawuf. Abu Nasr moomu bokk na ci ñi layal tasawuf ba wax ci ne tasawuf, li tax ñu tuddee ko tasawuf, fii la jaar. Tasawuf googu nag, wax nañ ab xam-xam la boo xam ne ab atteem, wax nañ ne fardu ayni la. Wax nañ xamle gi ban njëriñ la am, mooy day defar doomu aadama, day fexe ba nit ki tegu ci siraatal mustaqim. Comme xam-xam bu nekk nit ki war naa xam njëriñ la mu am. Tasawuf njëriñ la ci nekk mooy day tegu ci yoon wi. Xam-xamu tasawuf boobu ci yan ponk la taaju, ci yan fonk la fondement wu ba sampe? Ba tey boo liiree téere boobu mu tudd muy Alluma, borom xam-xam ba ma nga wax naan maa ngi fas yéenee leeral seen yoon wi nga xam ne dañ koo teg ci téere suñu borom bi, maanaam seeni delluwaay ba ci jiitu mooy téere suñu borom bi. Ñaareel ba mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel ba mooy roy ci saxaaba yi. Ñeenteel ba mooy tënku ci teggi ni gaa yu baax. Nga xam ne tasawuf lépp lii la. Alquran mooy delluwaay bi jiitu ci delluwaay yi. Ñaareel ba mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sunna si yonent bi, bu ñu ko waxee, mooy nit ki li muy jëf na fexe ba mu dëppoo ak sunna, ndax nit ki lépp lu mu def lu dëppoo wut ak sunna, kenn du ko nangu. Sëñ Tuubaa ci dénkaane li mu doon wax, di ko dénk sëñ Mabaabu Njaay, Mabaabu Njaay, da ko wax ne ko: alayka yaa Mabaabu bimtisaali awaamiri rahmaani sil jalaali wabtinaabi ma naha anhu abad in kunta mustaaxan ila nayli rasad waalam bi anna kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa'u. Nag jëpp jëf jooy def bu wuuteeg sunna du la jariñ. Sunna soosu nag daa bokk ci maanaam waa tasawuf fi ñuy dellu ci seeni jëf. Ba ci des mooy saxaaba yi niñ melokaano woon, waaye ba ci des mooy gaa yu baax yi nga xam ne ginnaaw saxaaba yeeg yi ni mel, ñoom it niñ melokaano woon. Kon lii mooy dellukaayu xam-xamu tasawuf. Xam-xamu tasawuf nag bim sosoo nii ma la wax, ni xam-xam yépp sosoo noonu la sosoo, ni fiq sosoo noonu la sosoo, ni xadis sosoo noonu la sosoo. Xam-xam xadis mooy xam-xam yi bu njëkk amoon na, xam-xam yi amoon na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amoon na ci ginnaaw jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag binduñ ko woon mu nekk ab téere. Jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen rek lañ bind mu nekk fi, mooy alxuraan. Alxuraan lañ bind mu nekk fi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xadis yi wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, biñ ko daan bind, Yonent bi dafa tere ne: laa taktubu anni ghayra alxuraan, man kataba anni ghayra alxuraan falyamhu. Képp ku bind lu dul alxuraan na nga ko far. Wax nañ ne dafa bañoon nit ñi jaxase alxuraan ak lu dul alxuraan. Nga xam Yonent saa bi mu fi jógee, liñ bind mooy alxuraanul karim, bind ko ci ay doj, Ci ay xobi tàn, ci ay dàtti tàndarma, ci ay deri giléem, fu waaye mën a bind alxuraan bind nga ko fa. Biñ demee ba yonent bi saa sallam jóge fi, jamono Seydina Aboubacar bi nga xamee ne yonent bi dafa faatu, am ñu tubbi génn ci diine ji bañ a joxe asaka, Seydina Aboubacar di xeex ak ñoom ngir ñu joxe asaka. Biñ demee ci xare boo xam ne moom lañ da wax maarakatul yamaam, mooy bi ñu xeex ak Musaylimatul Kazzab, ñu rey fa ci alxuraan niti alxuraan yi ñu bëree bëree bëri. Biñ ñëwaatee nag ci la gaay wax Seydina Aboubacar ne ko fexeel gaaw bind alxuraan, ndax boo ko defut xare yi lu mu gën a bëri mën nañoo dem ba rey ñu mokk alxuraan, su boobaa alxuraan sànq. Ci lañ bind, ci lañ dajale alxuraan, fekk bindoon nañ ko, ci lañ ko dajale, dajale ko ba mu doon benn kaamil. Aboubacar yor ko ba jóge fi, Omar yor ko ba jóge fi, Sayyidatuna Hafsa di doom Seydina Omar yor ko. Seydina Ousmane bi mu ñëwaatee, Xusayfatul Yamaan bi mu demee génn ñëwaat, gis aw nit wu wuute ci alxuraanul karim, kii di ko jànge nii, kii di ko jànge nii, ba ñuy wuute ci ni ñuy jànge alxuraan, ba kenn ku nekk nar a jàppe sa morom ab yéefar ngir wuute gi ñu wuute. Ci la ñu Seydina Ousmane nag ne ko gaawal dimbale xeetu Yonent bi saa sallam, ndax boo gaawut kat danañ wuute wuute goo xam ne dana egg ci ñuy xeex, te la koy wut waral mooy wuute gi ñu wuute ci alxuraan. Ci la Seydina Ousmane nag dajale kaamil yi nekkoon ci réew yépp, daal koy lakk, digle ñu lakk ba mu des benn kaamil, mooy bi nga xamee ne Sayyidatuna Hafsa moom la yoroon, mu sotti alxuraan ay copie yu bari, sukkandiku ci kaamil boobu daal koy tasaare ci dëkk yi. Daan ne léegi beneen kaamil bu dul kaamil bii nañ ko lakk. Ci la boo xam ne sukkandikoo ne kon lakk alxuraan dagan na. Wax nañ ne sax lakk alxuraan moo gën suul ko, ndax boo ko lakkee mu naaw doon ab doom, jeex na. Boo ko suulee nag fa nga ko suul bis mën naa ñëw ñu def fa gas fa fonce wala ñu def fa wana wala ñu sotti fa sobe. Ala kulli xaal, alxuraan foofu la histoire am jaar bañ bind ko. Benn xam-xam binduñ ko woon ci jamono Yonent bi saa sallam. Xadis lañ fi njëkk a bindaat. Jan jamono lañ ko bind? Jamonoy Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz moo jiite ku ñuy wax, moo digal ku ñuy wax Ibnu Shihab mu dajale xadis Yonent bi saa sallam, ne ko xoolal li fi nekk ci xadis Yonent bi saa sallam nga dajale ko bind ko, ndax kat ragal naa bis ñëw borom xam-xam yi faatu, ña xamoon xadis jóge fi, xadis Yonent bi saa sallam ndax saay. Ci lañ commencé bind xadis. Ci noonu nag ci lañ commencé nag xam-xam bu nekk ñetta géeju di bind xam-xam boobu. Ci la waa tasawuf nag commencé bind seen xam-xam bi. Téere yañ ci njëkk a bind bokk na ca al riaya li xuquqillah bu Xaaris al Muhaasibi, nga xam ne moom mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ci troisième siècle lañ bokk. Ni ko noonu al-Luma bu Abu Nasr as-Sarraj at-Tusi, nga xam ne moom mi ngi génn àdduna 378, bokk na ci quatrième siècle. Ni ki noonu at taarif li mazhab ahli tasawuf bu al-Kalabasi. Ni ki noonu nga ñëw ba ci quatrième, cinquième siècle, ngay gis ar-Risala al-Qushayri bu Abdul Karim ibn Hawazin al-Qushayri, nga xam ne moom ci trois cinquième siècle la. Ni ki noonu ngay wàccee ba egsi ci sixième siècle, nga ñëw Ihya Ulumuddin bu imam Ghazali. Ni ki noonu noonu ngay gisee al-Ghunya bu Cheikh Abdul Qadir al-Jilani. Ni ki noonu noonu ngay gisee Awaariful Maarif bu Sahrawardi. Ni ki noonu noonu ngay gisee Nafaxaatu Tiib. Ni ki noonu noonu ngay gisee Quutul Qulub bu Abu Talib al-Makki. Yooyu yëpp di ay téere xam-xam yoo xam ne ci tasawuf lañ ko bind, te ñoo ngi ko bind ca jamono ju njëkk ja. Noonu lañ continuer di bind ci tasawuf, di ci bind, di ci bind ba egsi ci quatrième siècle, maanaam 14e siècle ci gàddaay gi, ma fukki xarnu ak ñeent, nga xam ne mooy jamono Sëñ Tuubaa, mu bind ci Masaalikul Jinaan, bind ci Mulayyinu Sudur, bind ci Munawwiru Sudur ci tasawuf, bind ci téere yu bëree bëri. Ni ki noonu ñu ko jiitu woon, Cheikh Abul Abbas At-Tijaani bind ci, ni ki noonu Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabaax mu njëkk ma bind ci, donte ñoom dañoo wax ñu bindal li nga xam ne binduñ carrément, waaye seeni wax lañ jël bind ko, ak yeneen Ibnu Arabi. Ni ki noonu Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani, borom Tabaxaatul Kubra, nga xam ne téere ba boo koy liir sax moom li ci gën a yéeme ca téere yu njëkk yi la, nga xam ne moom ay 900 nangam la fi jóge, waaye moom téere ba bokk na ci téere bi gën a wane, téere yi gën a wane ci tasawuf ne tasawuf ndakate am na lu ci rax te bokku ci. Nga xam ne moom téere bi day fees del ak li muy critiquer tasawuf, te moom bokk na ci mutasawifoon yu mag yi, nga xam ne Sëriñ Tuubaa ku ko fonk la, kuy dellu ci ay waxam.
Nga xam ne kon loolu ay yooyu yëpp ay misaal la rek ci xam-xamu tasawuf, ginnaaw bi mu sottee ba doon xam-xam boo xam ne nag am na ay nit yoo xam ne ñoom ñoo taxawee xam-xam bi, bind ci ay téere, maanaam di ko tasaare ba suñ jamono tey. Xam-xam boobu niñ ci tuddee ab sosuwaayam, tudd ci ay téereem, ni ki noonu, noonu la amee ay nit ñoo xam ne dañ naan ñii ñooy waa tasawuf, di leen xamle. Te loolu borom xam-xam yi démb ba tey ñu ngi ciy taalif. Ci misaal, ñeenteelu xarnu bokk na ñi ci taalif ku ñuy wax Abdurahman As-Sulami, taalif ab téere bu ñuy wax Tabaxaat Suufiya, xam na la ci 100 mag ak ñaar ci waa nit ci tasawuf, 100 nit ak ñaar. Nga xam ne da koo xaaj def ko 50 xaaj, maanaam da ko def juróomi xaaj, xaaj bu nekk mu xam ne ci 50, am ci xaaj boo xam ne da cee xam ne 50 nit ak ñaar, mu nekk 100 nit ak ñaar. Niki noonu Abdul Karim Ibnu Hawasin ci téere boo bu ñuy wax Ar-Risala Xusayriya, niki noonu noonu la ci xamlee. Niki noonu Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani ci li ñuy wax Al Mizanul Kubra, niki noonu ñu bëree bëri ak Tabaxaatul Kubra, ñu bëree bëri. Xam-xam boobu ginnaaw bi mu doonee xam-xam boo xam ne nag jaar na ci jamono Yonent bi sallam, jaar ci jamono saxaaba yi, jaar ci jamono taabi'iin yi, ba mujj doon ab xam-xam buñ bind, mujj doon am ay téere, mujj doon am ay delluwaay. Niki noonu nag noonu la demee ba mujj nag am ay mbir yu ko rax yu ci bokkut. Te mbir yooyu lii tax nga mën koo xam ñaare du yomb ñu naan la lii moo ko rax ak lii, ndax su boobaa doo fi jóge. Waaye ni nga koy xamee mooy xam-xam yi mutasawifoona yooyu da nga cay dellu, maanaam xam-xam yooye da ngay dem delluwaat te téere ya, liiraat tasawuf démb, liiraat tasawuf tey, ci ngay xam ne naka te dëgg-dëgg tasawuf am na ay rax. Te loolu li koy gën a firndeel, Sëñ Tuubaa ci jamonoom bi muy taalif Masaalikul Jinaan, am na ci diggante boo xam ne maanaam day critiquer lim fi fekk ci ay sëriñ soo xam ne dañuy woote woo tasawuf te kenn ci ñoom jaaru ci tasawuf, nga xam ne bu tasawuf jëmoon penku ñoom soowu lañ jëm. Mi nga wax naa wa barkuhum wa baaduhum yarkanu li tasadduri bila ila riasatin bila tasatturi walam yumayis bayna fardin wa sunan wa yajzibul wara li mujibil fitan. Ne mutasawifoone yooyu am na ci ñoo xam ne fi ñu toll boo leen gisee dañuy sol ay bolog yu rëy, kaalawu, bu ñuy dox di toroxlu, di jiite ay nit. Te boo demoon ci suñu borom maanaam ak golo moo leen fi ëpp cër. Di wax ne da nga gis koo xam ne borom moon jigéen wala dara day sëgg, te bu wéetoo nag moom sàkku. Di gis na koo xam ne soo ko tegaloon lekk yi gën a neex da koy wan ginnaaw, di wane ne moom dafa dëddu àdduna, te bu wéetoon ak cox lekk ko. Maanaam yu mel noonu moo fi bëri woon ci jamono, nga xam ne te loolu li ko waral, li waral loolu mooy ay mbir yu bëri la yoo xam ne buñ ko toppaatoon mën na si na cee def waxtaan. Loolu rek li ko waral mooy ginnaaw bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, nga xam ne moo doon yar nit ñi, saxaaba yi jóge fi yar sa bañ egsi ci jamono ji nga xam ne tudd naa ko léegi, mooy yëf yi dafa pëccëxoo, kenn ku nekk tuub dugg ci diine ji indaale sa aaday bopp. Ñooñu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca la fi mag ñi newoon démb, ñoom ñoo beru di ko dund, ñooñu ñoom la nit ñi fekk si ñu di leen yar. Nga xam ne yow yaay jug gis ne kii tegu na ci yoon, nga dem jox ko sa bopp mu di la yar. Léegi nag loolu ba mu amee, dafa am ñeneen nit ñoo xam ne dañoo gis sëriñ si di yare, am ay taalibe, ñoom it ñu jël loola def ko utukaayu àdduna, ñoom it di yare. Nga xam ne day mel ne ñoom yariñ ci yoonu diine, waaye leneen yitteel mooy nañ am ay taalibe yoo xam ne dañ leen di utiliser ci seen intérêt bopp. Te loolu ba mu amee ak a yàgg, ndax Abu Nasr as-Sarraj at-Tusi ci téereem boobu muy wax al-Lumma, nga xam ne moom bokk na ci ñetteelu se maam ñi taalif, ñi njëkk taalif ci tasawuf. Bi muy wax ci tasawuf, xam nga lan la wax? Dane yow mi ma laaj ma taalifal ab téere ci tasawuf, déglul baax, maa ngi lay fas yéene bindal ab téere di la ci leeral tasawuf mi nga xam ne jamono jii ñu toll ña ko doon dund ñëpp seey nañ. Xam moom ba muy wax lool ci jan jamono la nekk, mooy jamono yonente bi, saxaaba yi, taabiina yi, nga xam ne yonente bi ñu jàllee ak saxaaba yi, taabiina yi jàll, taabiina yi, ci jamono jooju ca la doon bind téere bi. Nga xam ne digganteem ak yonente bi saa sallam ay 3 at, 300 at, 400 at. Waxuma la suñu jamono ji nga xam ne digganteem ak yonente bi saa sallam 1000 at la ak 400 at Ak juróom ak 43. Waaye jamono yi nga xam ne yonent bi, seen diggante ak yonent bi saa sallam 300 at, 400 at la, mu taxaw ne ñi dund tasawuf dëgg dëgg jamono ji, ñi ci ëpp faatu nañ. Daan ne leen li fi nekk mooy seeni jeexit fa nga mën a dem. Daan ne waa tasawuf fii lañ doon dund. Daal di wax aw baydu siw, wax ne: amal xiyaamu fa innaha ka xiyaamihim wa ara nisaa al xay xayra nisaiha. Boo fa demee daal, fañ dëkkoon, xayma yam, xayma yañ dëkkee woon ma nga fa. Waaye nag boo fa demee, yeneen jigéen nga fay fekk yu dul jigéen ña fa dëkkoon. Mooy waa tasawuf niñ melokaanoo woon ci bit, am na gaa yu koy melokaanoo ci jamono jii. Waaye nag waa tasawuf seen biir nañ melokaanoo woon, kenn melokaanoo ko ci jamono ji. Nga gis kon ndakate tasawuf li ci rax te bokku ci, lu ci yàgg la. Ba tasawuf jugee rek la am mbooloo jug rax ci. Ni ko noonu bëri na fi luñ ci waroon wax loo xam ne egg guñ sax, mooy diggante yooyu rax ci tasawuf fan la gën a mën a feeñe. Loolu mi ngi gën a mën a feeñe nag ci diggante sëriñ si nga xam ne ñooy woote tasawuf di yar nit ñi ak murit bi nga xam ne moom lañ yar. Ndax sëriñ si dañoo wax ne ab sëriñ ci tasawuf daa am nu mu war a mel. Sëriñ Tuubaa wax ne ñetti sëriñ am: seyxu tarbiya, seyxu tarqiya, seyxu taalim. Sëriñ boo xam ne day yare képp, ak sëriñ boo xam ne day jàngale képp, ak sëriñ boo xam ne day jël murid bi yéege ko. Benn bu ci nekk nag dafa am ay sart yum sart ci moom. Sart yooyu nag, sëriñ si nga xam ne ñoo jël engagement di tege ci yoon te sart yooyu matut ci ñoom, ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo rax tasawuf. Xam naa ñu ngi jéggul baax ci guddal yi. Niki noonu murid yi nga xam ne dañoo sóobu ne dañuy dox ci yoonu tasawuf, te sart yi Sëriñ Tuubaa waxoon ne sart yi moo war a nekk ci ab murid, sart yooyu nekkul ci ñoom. Te sart yooyu ba ci jiitu, Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne ñeenti sart yi wane ne murid bi ku dëggal la, ba ci jiitu mooy na dëggu ci jaayante gi mu jaayante ak ab sëriñam. Ñaareel bi mooy na topp ndigali sëriñam biir ak biti, bàyyi ay tereem biir ak biti. Ñetteel ba mooy na bàyyi ñiig ñiigal. Ñeenteel ba mooy bu mu am bëgg-bëgg ci boppam. Ñeent yi da sëñ boo xoon ne dëgg-dëgg am murit melokaan yi moo war nekk ci moom. Te buñ xool ñii dox ci tasawuf tey jii di ko dund, ñu ci bëri melokaan yi nekkul ci ñoom. Kon ñoom ndakate dañoo rax ci tasawuf waaye bokkuñ ci. Waaw, kon tasawuf rax gi xëy na jamono ji dafa dem ba mu gën a fës, waaye ndakate rax gi ci jamono yi lu jiitu 1000 at, maanaam lu jiitu 1000 at ci la borom xam-xam yi commencé waxtaan ci raxuk tasawuf. Xam naa ñu ngi jéggalu, wax ne mel na ne wax nañ ne temps bi jeex na. Liñ ci war a wax daanaka des na lu bari loo xam ne waxaguñ ko, waaye tasawuf mooy loo xam ne ñaare mënisu ko waxtaan ci benn jotaay. Te it ñaari, maanaam ñaari thèmes yi ñu boole mawduu bi, mënees naa wax ne ñetti thème la yu bokk ci, ndax ku ci bëgg a wax faaw nga wax ci tasawuf, wax ci daxiil, wax ci asil. Day mel ne ñetti thème nga bëgg a boole waxandoo ko ci benn jotaay, te loolu du yomb. Moo tax daanaka nii ñu ko waxtaanee rek noonu ci man cuqati fii, cuqati fii, cuqati fii. Kon ci tënk rek, li nga xam ne moom lañuy wax mooy tasawuf dëgg-dëgg, ku ko bëgg a xam da ngay dellu ci téere yi yañ ci taalifoon ca démb, commencé ko ci Alluma, Risaala Xusayriya, jaar ko ci Xuutul Xulub, mu nga xam ne Sëñ Tuubaa téere yum te téere yooyu Sëñ Tuubaa yum fonk la. Boo dellu ci Masaalikul Jinaan, da ngay déglu mu cay dellu lu bëri. Niki noonu Ihya Ulumuddin, ndax li wax ne ama tasawuf la dal Ghazali, ca imam Ghazali ci Ihya Ulumuddin, niki noonu Maxaalixu Niiraan. Téere yooyu boo ko jàngee la nga cay fekk, loolu mooy tasawuf bi wér. Léegi nag lépp loo gis ginnaaw bi nga jàngee téere yooyu mu wuuteeg li, xamal ne loolu mooy li nga xam ne moo rax ci tasawuf. Ñu ngi jéggalu baax di yebal fi kàddu yi ak di jéggalu baax rëcc rëcc yi ak njumte yi ci waxtaan yi. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, sëriñ bi, ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne nee nga yaatu na lool, waaye daal ñëwee na nu raw dañ ko foogee woon, ndax tomb yi nga ko jaaree day tomb yu am solo.
Ba ci njëkk bokk na ci lu mel ne xamle gi nga xamle lan mooy tasawuf, ndax tasawuf kat dëgg-dëgg ku ko xam du ko contre. Lu baree bari ci ñu koy contre ak di ko xeex ak yooyu, dañoo xamul dëgg-dëgg mooy lan rek, dañoo jaagul ci maraaja téere yi nga xam ne mooy xamle lan mooy tasawuf. Waaye daal leeral nga comme na ko sëñ bi leerale woon ci gàttal wal xaasali suufi yu googu ba fa mujj. Ni ko noonu tamit leeral nga xukmu tasawuf, atte bi lan la, ba jaar ba ci giñ yooyu nga wax ne moo ne ci Alxuraan, wa shamsi wa duhaaha, nangam nangam. Loolu it ku ko xam day daal di xam ne jëmmi tasawuf moom ndekete fardu ayni. Fardu ayni mooy lan? Loo xam ne yow ci sa bopp amut nit def ko mu wàcc la, waaye da nga koy def yow sa jëm bopp, farata la. Nekk doon tamit leeral nga ci bax amoon na ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am déet. Naam, dëgg la, lu amoon la. Ñu bari buñ koy dàq dañ koy teg foofu, dañ koy teg ci ne jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul. Waaye li nga leeral rek, maanaam amoon na, waaye dafay fekk baat bu ko gën, muy baatu saxaaba. Saxaaba doon baat boo xam ne baat bu am solo la, boo xam ne day tekki ki nga xam ne fekk na fi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëm. Léegi nag comme que ñoom ñëpp daan nañ dund tasawuf fekk, waaye nag tur wi amu fi woon, ndax dafay fekk baat bu ko gën. Nekk noonu la leeral nga sosu gi, mooy ba demee ba yàqu gi bari, nit ñi am ay nit ñu beru, daal di bàyyi nit ñi àdduna ak wa ila zalik, ak yéen daan sol fa la tur bàyyi ko, yooyu doon yu am solo. Leeral nga tamit ba tey yi ci dugg te bokk ci, loolu yi dafa bari. Léegi nit ñi ñu baree bari dañuy jàpp ne kii sol lu forox rek, di sol ay caay yu ndaw, moom la ñuy jàpp ne muy kii dund tasawuf, te fekk tasawuf du loolu. Nekkul ne da ngaa war a xeeñ force, foog da ngay set, ndax set dafa bokk ci ak gëm Yàlla. Loolu yi lu am solo la, loolu dafa bokk ci nga xam ne dafa dugg ci biir tasawuf te bokku ci. Macha Allah, kon buñ ci doon taaliqaat daal day mel ni ñu ciy waxtaan rek, ndax thème bu yaatoo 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 la te am solo. Macha Allah, suba it incha Allah dañ koy continuer rek niñ ko defee tey. Suba it thème day amaat, waaye suba mooy tombe 17 ci weeru koor. 17 buñ ko waxee, ku ne war naa fàttaliku lan la, xel yi war naa dem ci ghazwatu Badr al Kubra. Bisub 17 lay tombeel suba incha Allah. Ci lañu war a waxtaan bu soobee suñu borom. Ki war a def thème bi di Cheikh Moustapha Bousso Param, Cheikh Abdoul Qadir Samb mooy ki nga xam ne moo ko war a defal taqdim, moo ko war a dalal incha Allah. Ñuy sant bu baax a baax baax mbokk yi fii teew yépp, di leen jaajëfal, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa